Hello, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Welcome back, guys. How you doing? Namm naa leen lu bari, di leen dalal baneen yoon. Kaay Làkk Anglais. Dañu xawoon a nekk ci ay yitte, jàppan lool, mais nag delsi nañ, gën leen a yokk commentaire yi, gën a yokk partage yi, gën a yokk likes yi. Tey nag sunu leçon, incha Allah rabbi, dañ leen di jàngal lu am solo. Kon grammar la ñu am, mooy grammaire. Ban la ñu am? Still. Baat bi naka lañ koy jëfandikoo ak lan lay tekki ci anglais, ñu leeral ko ci wolof yu leer nañ. Baneen baat bi mooy already. Already lan lay tekki ci anglais ak naka lañ koy jëfandikoo? Ñaar yépp nag dinañ ko dugal ci ay exemple yu leer nañ ngir nga gën ko mën a comprendre. Pare nga ñu dem? Let's go. Baat bi nag liñ njëkk a am mooy still. Still, nga bàyyi xel bu baax a baax niñ koy prononcé. Still, still, still. Dégg kañ lañ koy jëfandikoo? We use still to say that a situation or action is continuing. It hasn't changed or stopped. Nee na still kañ lañ koy jëfandikoo? Mu ne we use still, dinañ jëfandikoo, dinañ utiliser baat bii di still ngir lan? To say that, ngir wax ni a situation, benn situation, yaa ngi dégg, benn tolluwaay, or action, wala action, maanaam jëf, is continuing, maanaam mi ngi wëy di am ba léegi, maanaam mi ngi continue. It hasn't changed, soppikuwul, or stopped, wala mu arrêté. Soo bëggee wax ni menn mbir mi ngi wëy di am ba léegi, maanaam arrêté wul, wala nga bëgg wax ni menn mbir na melan, benn situation na melan la mel ba léegi, wala benn action, jenn jëf arrêté wul, boobaa mën ngaa jëfandikoo baat bii di still. Still nag, pour mu gën a neex a comprendre ci yow, dama naa la still mooy tekki ba léegi, wala nga ni ba tey, ba léegi wala ba tey. Soo ko jàppee noonu rek, simplement dafay dugg ci sa bopp, ba léegi wala nga ni ba tey. Su ma duggee yow ci exemple yi, dina gën a leer. Examples: soo ne "I still work here." I still work here mooy maa ngi liggéey fii ba tey. Ba tey nag, su ko wolof waxee, jublu ci chaque jour rek, ba tey ji ñu toll, mais ba jamono ji may waxee ak yow, loolu lañ ci jublu. I still work here. I still work here, maa ngi liggéey fii ba tey. I still work here, maa ngi liggéey fii ba tey, wala nga ni maa ngi des di liggéey fii ba tey, ndax ñaari waxin yooyu yëpp wolof da koy wax. It's 10 o'clock and Musa is still in bed. It's 10 o'clock, maanaam 10 heures pile, 10 heures jot na, and Musa is still in bed, te ba tey Musa ngi ci lal bi. Yaa ngi dégg, Musa jógagul, mi ngi ci lal bi ba tey. 10 heures de jot na te ba tey Musa ngi ci lal bi. Ça veut dire que ni Musa jógagul ci lal bi. Dégg nga, kon mi ngi lay wax ni Musa ma nga nekk ca lal ba ba léegi jógagul. Est-ce que yaa ngi comprendre? Beneen exemple: I am still waiting for you here. I am still waiting for you, maa ngi des di la xaar, here, fii. I am still waiting for you here, maa ngi lay xaar fii ba tey. Su fekkee danga ma woo téléphone ni ma Ousseynou fan nga nekk wala Chérif fan nga nekk, ma ne la I am still waiting for you here, maa ngi lay xaar fii ba tey. Kon déjà bu fekkee dañu war na ñibbi, doo ñibbi, da ngay xam ne kat maa ngi lay xaar, sooy ñëw nga jaar foofu, parce que mbir mu soppeekugul wala kat action bi arrêté gul.
I am still waiting for you here. Maa ngi lay xaar fii ba léegi, maa ngi lay xaar fii ba tey. Su la neexee mën nga wax maa ngi lay xaar ba léegi, wolof dana ko nangu. Mën nga wax maa ngi lay xaar ba tey. Loolu nag li la ko may mooy still. Dégg nga, still moo la may nga mën a wax ba léegi wala ba tey. Ndax boo ne woon I am waiting for you here, mooy maa ngi lay xaar fii rek. Mais nag maa ngi lay xaar ba léegi ak maa ngi lay xaar ba tey, soo ko comparé, maanaam soo leen lëkkalee, di nga xam bu baax ci wolof ni ñoom ñaar bokkuñu. Do you still like to learn English? Do you still like to learn English? Ndax yaa ngi bëgg a jàng anglais ba léegi? Peut-être danga maa waxat ne ma Chérif, damaa bëgg a jàng anglais. Ma gisaat la ni la do you still like to learn English? Parce que situation bi mën na changer, maanaam man naa am bëggatoo jàng anglais. Dégg nga? Kon bu ma nee la do you still like to learn English, ndax yaa ngi des ba tey wala ndax yaa ngi bëgg a jàng anglais ba léegi? Dégg, yaakaar naa loolu leer na. He wants to go back to work, but he is still sick. He wants to go back to work. Dafa bëgg a liggéeyi waat, dafa bëgg a liggéeyi waat, maanaam dellu ci liggéey bi la bëgg, dafa bëgg a liggéeyi waat. But he is still sick. Waaye ba tey dafa feebar, ba léegi dafa tawat. Kon situation bi soppeekoogul, maanaam tolluwaay bi mu nekkan soppeekoogul, dafa feebar, feebar bi deñagul ba léegi. Dégg, bëgg naa liggéey nag, waaye ba tey feebar bi jeexagul ci moom. He wants to go back to work, but he is still sick. Moom daal bëgg naa dellu ci liggéey bi, waaye dafa feebar ba léegi, wala nga ni dafa feebar ba tey. I want to break up with Ndeye, but I still love her. I want to break up with Ndeye. Dama bëgg a bàyyente ak Ndeye. Break up mooy nga bàyyente ak ki ngay bëgganteel. Dégg nga, nga bàyyante ki ngay bëgganteel, ku nekk jël sa yoonu bopp. Dégg nga, mu ni nag dafa bëgg a bàyyante ak Ndeye, but I still love her. Waaye maa ngi des di ko bëgg ba léegi. Sa mbëggeel kon fa mu nekkan jógu fa, soppeekoogul. Situation bi fa mu nekkan jógu fa. Kon gis nga niñ koy tekkee: I still love her. Maa ngi koy bëgg ba tey, maa ngi koy bëgg ba léegi. Is it still raining? Ndax mi ngi taw ba léegi? Is it still raining? Ndax mi ngi taw ba léegi, wala nga ni ndax mi ngi des di taw ba léegi? Ça veut dire que ni ndax mi ngi taw ba tey. Waaw, is it still raining? Ndax mi ngi taw ba léegi? Ça veut dire que ni taw bi ndax arrêté na wala arrêté gul. Dégg nga, peut-être da ngaa bëgg a génn, nga ni is it still raining? Ndax mi ngi des di taw ba léegi? Maanaam taw bi moom ndax arrêté gul ba léegi? Dégg. Do you still follow Color? Ndax yaa ngi des di topp Kaay Làkk Anglais? Daan nga ma topp, gëj naa laa gis, ma ni la do you still follow Kaay Làkk Anglais? Do you still follow Color? Ndax yaa ngi topp Kaay Làkk Anglais ba léegi? Peut-être toppatoo ko, mais nag sama sañoon nga koy topp, ndax fii la mburu mi di xëyum xëyumee. Ok, dañuy dem ci baneen baat bi, moom it ñu leeral ko, toj ko. Already. Bul wax nag already, déedéet, already, already ngay wax, already. Kañ lañ koy jëfandikoo? We use already to say that something happened sooner than expected. We use already, dañuy jëfandikoo baat bii di already, to say that, ngir wax ni, something happened, menn mbir xew na, am na, sooner than expected, lu gën a teel fin ko ni Ko doon séentoo, gën a teel bi ñu ko doon séentoo. Ça veut dire que ni dara xew na te foogewuñ ko woon daal mu xewe jamono jooju. Kon jàppal ni manees na ko utiliser noonu. Bu fekkee maanaam da ngay wax ci loo xam ne ni daf laa bett, loolu mooy loo xam peut-être am nga ci mbetteel daal. Waaw, pour mu gën a leer ci sa bopp nag, already mën naa tekki ci wolof xaat xaat, yaa ngi dégg, wala mën naa tekki aussi ba noppi. Pour mu gën a leer aussi ci sa bopp, da ngay xaar ma dugg ak yow ci exemple. Mais bala maa ñëw ci exemple yi, dama lay wax fan la ñuy teg already ci phrase bi. It usually goes in the middle of a sentence. Nee na lu bare bari dafay nekk ci digg lii bi, dafay nekk ci digg lan? Ci digg phrase bi, foofu lañ ko faral di teg. Nañ dugg ci exemple yi. What? Your son is already 5 years old. Time flies. What? Nit wax nga ni ko huh? What? Lan? Quoi? Your son is already 5 years old. Sa doom ji am na fi xaati xaat xaat, sa doom ji am na fi 5 ans. Ça veut dire que ni yaakaaran nga ni jamono ji warugul a mën a am 5 ans. Mu ne la am na daal 5 at jamono ji. Sa doom ji am na fi 5 at. Ah, ça veut dire que ni daf laa bett, dégg nga, daf la bett. Nga ni time flies. Oh, jamono ji daal, jamono ji gaaw na de. Time flies, jamono ji gaaw na. Dafa mel daal waxtu wi day naaw, jamono ji gaaw na lool. Time flies. Kon lii mbetteel la ci yow, fooge woon ni wala séntu woo woon doomam ji am jamono ji 5 ans. Peut-être yaa ngi yaakaaran ni doomam jër ji mi ngi war a am ay 4 ans ak yooyu. Mun la 5 ans nag, mu ko nekk surprise yow. Ok, when is Fatou going on holiday? Kañ la Fatou di dem vacances? When is Fatou going on holiday? Kañ la Fatou di dem vacances? Mu ne she has already gone. Fatou de dem na vacances ba pare. She has already gone. Hey, Fatou de dem na, dem na ba noppi. Ça veut dire que ni loolu aussi yow dafa nekk ci yow, nuñ ko woytee, dafa nekk lu la bett. Yaakaaraan nga ni Fatou demagut, ndax boo nee booy laajte ndax nit kañ lay dem, kañ la nit di dem, da ngay xaar ni demagul. Bu nee la dem na nag, daf lay bett, dégg nga. She has already gone. Did you already get home? Da nga yegg ci kër ga xaateem? Yow da nga yaakaara ni heure bi warugul a mën a yegg, dégg nga. Mu yegg, nga ko ah, did you already get home? Da nga yegg ci kër ga nii wala da nga yegg ci kër ga xaat nii? Did you already get home? Da ngaa yegg ci kër ga nii, dégg. Let me help you find a good job. Nit ki def ni la let me help you, bàyyil ma dimbali la, find a good job, nga am liggéey bu baax. Let me help you find a good job. Bàyyil ma dimbali la nga am liggéey bu baax. Let me help you find a good job. Nga ni ko oh, thanks, jërëjëf. I already had one. Am naa benn, am naa benn liggéey. Eh, am naa benn liggéey ba noppi de. Ah, jërëjëf waay, mais am naa benn liggéey ba noppi, dégg. Moo tax ma wax la ba noppi ak xaat xaat xaat, wala nga ni xaate nangam. Ok, yaakaar daal loolu moom leer na nañ. Ok, thanks, I already had one. Moom yaakaara ni peut-être amugoo liggéey genre yooyu. Ah, man de am naa liggéey ba noppi. Dafay mel ni kon moom fam la fooge wan, fam la doon séentu, yaakaara ni amugoo liggéey, fekku la fa ndax am nga liggéey. Kon I already had one. I've just had lunch and I am already hungry. Oh, man de, I've just had lunch, man léegi laa añ di, and I'm already hungry. Xiifaat naa fi xaat xaat de, xaati xiifaat naa fi, yaa ngi dégg. I am already hungry. Xiifaat naa fi xaat de. Man léegi laa añ waaye xiifaat naa xaat. Kon loolu itam Lu doy waar la, parce que añ léegi, xiif léegi, kenn du ko séentu. Ok, kon loolu mooy already ak still. Kaay Làkk Anglais, incha Allah rabbi, leçon yëpp nii leen lañ koy defal. Danañ leen xoolal baat yi lan lay tekki ci wolof wala lan la gën a méngoo ci wolof, ñu firil leen ko ba mu leen nañ ci seen bopp, incha Allahu rabbi. Ñu leen di sant nag lu bari ci abonné yi, parce que amuñu seen fay, vraiment amuñu seen fay. Gis nañ Kaay Làkk Anglais ni ko nit ñi bëggee, message yi ak lépp ñu ngi koy gis. Mais nag incha Allah rabbi day gën a neex, di gën a baax rek. Yokk leen abonné yi, yokk partage yi, yokk likes yi. Ba beneen yoon guys, goodbye.